Siyaar leen sama gars yi, tey dañ leen indi benn application boo xam ne mën nga si seetaan Netflix ci gratuit, te code bi boobu moom lañ leen bindal noonu, tur bi ngeen di gis noonu. Dem leen App Store ngeen télécharge application bi. Gis ngeen ko, IPTV Pro moom la tudd. Donc gis ngeen ko, application baa ngi ne amul dara, mais da ngeen dugg ci plus bi nii. Donc boo leen duggee ci plus bi nag, code bi moom moo ci solo bi. Gis ngeen ko, code baa ngi noonu, XA XA.tv moom la tudd, mais bu mu am espace nag. Donc da nga koy bind, après nga agrandir foofu noonu. Gis nga, bu code bi jàllee rek da lay indil lii. Donc code bi moom baax na, bu jàllee rek da lay indi, après nga def retour. Gis ngeen ko, série yëpp a ngi nii. Voilà, donc yaay xool fii saison bi nga tolloon wala saison bi nga bëgg rek, donc nga kii ko. Te yi tamit yu bees la. Gis ngeen ko, boo duggee fii nii, voilà, da ngay gis nga bii nii mu ngi ci saison, ñëw na ba ci douze bi. Gis nga, nga commencé si un bi, gis nga ko muy noonu. Te et puis neex na lool vraiment. Gars yi, daw leen ngeen télécharge application yi nag. Bari na application yi, bari na, mais dinaa leen defal vidéo ci yeneen application incha Allah, parce que temps yi temps moo amul.
Samba avion.